Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
25 000 la, dana andi matelas, du andi gaal nag. Waaw, kon noonu la demee. Man nag joxe naa Sëriñ Ibra Jëmbu Njaay moom sëñ Abdul Qadir moomu moo féetale. Waaw, kon joxe naa ko lu ca war, incha Allah jekk naa ci joxe ko incha Allah.
Sunu sang yu tedd yi fi teew, bu ñu ci jiitalee xalifa Sëriñ Darou Assane Ndiaye, Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye, ñu ñaan suñu boroom yàggal ko te wéral ko. Di nuyu jëwrinam sëñ Moustapha Fati, di ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko. Di nuyu sëriñ Ibra Jëm mi nga xam ne moo yore baatub kër gi. Di nuyu itam njabootuk sëriñ Darou Assane gi nga xam ne ñoo fi teew ak sët yi nga xam ne ñooy sët sëriñ Darou Assane Ndiaye ak mboolem taalibe yi. Di jël sunu kàddu gi itam nag si turu Jamaatu Ahibaay Cheikh Assane Ndiaye Confédération Europa, te Baye Talla Diop mi nga xamante ni mooy njiit la, ak Serigne Mademba Kanté mi nga xam ne mooy président conseil, tofal Serigne Saliou Ndiaye ak mboolem fédération Jamaatu Ahibahil Assane Europa. Su ma waxee fédération Jamaatu Ahibahil Assane Europa nag, damay wax Italie, wax France, wax Espagne, wax Portugal, wax Allemagne, wax Angleterre. Ñooñu ñoo composé wu doon fédération Jamaatu Ahibaay Cheikh Al Hassane Ndiaye. Ñuy liggéey nag ci ndigalul Serigne Mbacke Ndiaye moom Serigne Bay Fallo Ndiaye mi nga xamante moo fa toogal magam ju tedd ji di Serigne Abdou Khadir Ndiaye, di sunu kilifa, ànd ak ñun liggéey ba ak ci ron tànk ron kilifteefu rakkab ju baax ja Serigne Ousmane Ndiaye moom Serigne Abdourahmane Ndiaye ak mboolem njaboot Serigne Darou Assane Ndiaye gi nga xam ñoo nekk Europe gépp, ñuy yëkkatandoo di tegandoo. Ma yëkkati kàddu gi nag di wax ne Yàlla dañoo defal sutura bi ñuy jëlee centenaire Serigne Darou Assane Ndiaye 2024 bi ca la itam nag ne maanaam man araxam wal leen ko anama ah yaaxu go yi muy 100 at yooyu nga xam ne mooy Serigne Darou Assane Ndiaye. Yàlla def ñu defal tawfiix joo xamante ni moo waral mu tax ñu am fédération Jamaatu Ahibahil Assane diaspora. Ndax fédération Jamaatu Ahibahil Assane dafa nekkoon Italie rek, àndoon ak Angleterre, Allemagne ak Portugal, waaye Yàlla dogal nag ci 2024 bi nag Europe gépp nekk benn, ba ci Italie, ba ci Espagne, ba sax ñuy xaar Amérique gi nga xamante ni wax dëgg Yàlla jox na leen seen kàddu ba incha Allah mën naa am si jébbale bi nga xam ne mooy jébbale 2024 bi nga xam ne mooy liggéey 2025 bi, incha Allah Amérique dana ci bokk, kon muy fédération Jamaatu Ahibahil Assane diaspora yëpp. Loolu itam nag suñu borom defal ñu ci tawfiq, liggéey yi nga xamante ni moo doon liggéey yi nga xam ne mooy jëmmal kër Sëñ Darou Assane Ndiaye gi, tàmbalee ci centre Sëñ Darou Assane Ndiaye bi, ndaxte mbooloo mi da daan ànd rek di liggéey liggéey yoo xamante mooy liggéey yi jógee ci kër Sëñ Mouhamadou Moustapha wala ci kër gi wala ci yeneen kër yi, waaye amul loo xam ne jëmmaloon na si li ma koy waxee ci Yàlla ma Yàlla baal, loo xam ne mooy jëm Sëñ Darou Assane Ndiaye, muy kër Sëñ Darou Assane Ndiaye wala daara Sëñ Darou Assane Ndiaye wala jumaay Sëñ Darou Assane Ndiaye. Loolu nag ci 2024 bi ñu waxee nañ jëmmal centenaire bi nag, yooyu yi doon ay objectif yoo xamante ni fédération Jamaatu Ahibahil Assane bépp am nañ ci ab yëg, am nañ ci ak juboo, jublu woon doxoon ci jëm ci itam nag. Si liggéey boobu itam nag ci laay indi itam muy daara Sëñ Darou Assane Ndiaye ji. Bañ jógee ne dañuy àggale daara Sëñ Darou Assane Ndiaye ji, def ay jaayante yoo xamante ni mooy jaayante taxawal maanaam centre Sëñ Darou Assane Ndiaye bi, jumaa sëñ waa diaspora dugal nañ ci lu toll ci 12 606 930 francs CFA, 12 606 930 francs. Te li nga xamante ni moom la ñu waxoon ne moom lay àggalee daara yi Sëñ Darou Assane Ndiaye ji tolloo na ci 18 669 605 francs. Kon nga xam ne kon 12 606 930 yi ci fédération Jamaatu Ahibahil Assane Ndiaye bu diaspora bi la foofu la jógee. Lii nag bu ñu ko dee wax mooy kàddu si Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma yi ba mu taxawal Ittihaadu Atbaa'il Xadim li taawun wa tamassuk bi diinil xawim, daf caa waxoon ne day leen laaj mbooloo mi lu ñu am di ko def fu ñu xam. Sunu yitte itam luñ sunu Fédération Jamaatu Ahibahil Assane dañoo fas yéene lépp loo xamante ni jël nañ ko ci jullit yi, jël nañ ko ci taalibe yi, ci mbooloo mi, fas nañ ko yéene def foo xamante ni dañ wax ne mbooloo mi kat fii lañ ko def. Te mooy waxtaan woo xam ne dañuy am assemblée générale boo xam ne dañ koy am ci mujjantal at bu nekk, muy assemblée générale boo xam ne ci la ñuy leeralee liggéey bi Sëriñ Daaru Asan Njaay bii. Mu am ay conseils itam yoo xamante ñoo taxaw, muy ay conseils Jamaatu Ahibahil Assane yoo xam ne dañ tes dajale ba ñetti weer, ñetti yoon ci at mi, yoo xam ne seen dajewaay li ko waral mooy leeral liggéey bi Sëriñ Daaru Asan Njaay bi nga xamante ni mooy assemblée générale bi am ak hadiya yi ak liggéey yi nga xam ne moo jëm seen kanam muy 2025 bi, moom la ñuy leeral. Bu ñaareelu jotaay bi mooy maanaam bu amee ay imprévu yoo xam ne dafa jógee ci kilifa gi wala loo xam ne dañ ko war a waxtaanee, su boobaa ñu am ab jotaay boo xam ne nii jotaay maanaam réel la doo xam ne tax dañuy daje Parma. Bu fekkente ne lu exceptionnel loo xam ne dañ ko war a daje rek, ñu daje ko ci WhatsApp yi. Ndaje mi nga xam ne mujj bi conseil itam mooy ndaje mi nga xam ne moom la ñuy daje pour waajal fédération Jamaatu Ahibahil Assane. Loolu tax ma koy wax mooy lépp loo xamante ni rëdd nañ ko fii ci aw këyit, ci am mbind, mbooloo ñoo daje saytu ko, waxtaane ko point par point, génn ko, noté ko point par point, jox ko secrétariat yi, jox ko trésorier, trésorier di ko doxee noonee mu ko war doxee ba mu àgg ci at ma nga xam ne mooy at ma nga xam ne moo ci jublu. Léegi bi ñu jógee ci loolu itam, ñu amoon nisër àggale jamaatu daara Sëriñ Daaru Asan Njaay ci ndigalul kilifa gu tedd kii di Sëriñ Abdou Khadir Njaay, yàlla na fa Yàlla yàggal wéral, yàggal na fa Yàlla na fa yàggal, yàlla na fa Yàlla yàggal te wéral ko ak mbooleem rakkam yi ak mbooleem taalibe yi. Bi ñu joxee ndigal itam ci jox ko Baye Talla Diop, dañoo tobbi ay sas, def ay jaayante. Jaayante yooyu li ñu wax ne dañoo wax dañoo soxla 200 personnes yoo xam ne kenn ku ne day joxe 150 euros. Loolu bu ñu ko amee, dañu am ay 20 millions yu teg yoo xam ne dana teg. Te bi ñu liggéey daara Sëriñ Daaru Asan Njaay ji, comme ni ko Sëriñ Abdou Khadir Njaay joxe woon ndigal si Baye Talla Diop, daf na ko woon la nga xam ne moo desoon sa daara Sëriñ Daaru Asan Njaay sa liggéey ba, continuer leen ko, jël loolee def ko ca jumaay si Daaru Njaay Njaam joojee, ak lépp lu nga xam mën ngeen ko ci rek ngeen def ko ca. Loolu moo taxoon ñu jël ci lu tolloon loolu desoon sa liggéey boobee si daara Daaru Njaay, si daara Sëriñ Daaru Asan Njaay ji, lu toll ci 2 179 422, ñu boole ko li nga xamante ni mooy liggéey bi Sëriñ Daaru Asan Njaay bi. Ñu ubbi na ay jaayante. Jaayante yooyu dañ ko def ay maraaxil, maanaam ay marxala, maanaam at mu weer wu nekk dañuy ubbi benn jaayante, wax ne képp koo xam ne da ngay am ñoo bind ñoo xam ne nii si 200 personnes yooyu bind nga ko, nga yónnee ñu ko, ñu enregistré ko. Loo yónnee ci jaayante ni ñu ko defee itam, dañ ko ubbil benn maanaam office Excel boo xamante ni dañ koy mën a ajourner, maanaam mu koy mën a mise en jour chaque jour. Maanaam boo tëdd ma minuit sax nga woo ma sa Espagne na ma am na ko joxe 150 000 francs CFA, dama koy mise en jour si guddi gi, dugal ko ci bureau conseil bi ak bureau Jamaatu Ahibahil bi, ñëpp xam ne am na 200 euros, am na 150 euros yu jóge Espagne yu dugg ci biir compte gi. Loolu maraaxil yooyu nii la demee. Marxala bu uula bu njëkk bi dajale na lu toll ci 13 226 670. Ñaareel yoon wi dajee lu toll ci 3 317 970. Ñetteelu daje bi ñu dajale toll ci 3 778 440 francs CFA. Ñeenteelu daje bi ñu daj toll ci 2 405 450 190. Juróom-ñaar juróom-benneelu dajal bi, juróom-benneelu wërngal bi daje toll ci 695 290 francs CFA. Juróom-ñaareelu marxala bi nga xam ne ci leen toll fi nekk nii, ñu ngi dajale toll ci 3 217 380. Loolu boo ko dajalee lépp, boo ko booloo, dafay nekk ci 27 466 645 francs, 27 746 645 francs CFA. Lii nag may wax ci diaspora la jógee Italie, mooy maanaam li ma limal li mooy ñi nga xam ne ñoo tënk diaspora bi Europa. Fi nga xamante ni moom la ñuy liggéey itam ci jumaay Daaru Njaay Njàmbur ji, ba ñu jógee waxtaan ak sëñ Maam Cheikh ak ñi nga xam ne ñoo yoree liggéey Daaru Njaay, jumaay Daaru Njaay Njàmbur ji, dañoo wax ne day ñoom ñi nga xam ñooy fournir maçon yi, maanaam ñooy fournir matériel bi dëkk sa Njàmbur, maanaam Louga, buñ sañoon ñoom ñooy continuer liggéey bi, parce que ñoom ñoo jàppal liggéey ba liggéey bi egg ci fii. Loolu tamit ne mooy ñoom facture bu ñu bind dañ ko yónnee Serigne Fall. Bu ñu ko yónnee Serigne Fall, Serigne Fall wéef leen xaalis bi. Bu ñu Serigne Fall bi fii xaalis bi, dama yónnee maanaam numéro wéef bi nga xam ne moom la ko wéefee ak facture bi nga xam ne moom la waa Louga yónnee. Nga xam ne nii kon détails yi nga xam ne nii mooy détails yi jumaay Daaru Njaay Njàmbur yëpp mi ngi fii sama loxo. Nga xam ne tey kon maanaam fere nañ ci toll ci 26 millions et quelques francs CFA yoo xam ne toll nañ ci liggéey bi dañ Daaru Asan jumaay Daaru Njaay Njàmbur jooju. Jumaa jooju itam karo nañ façade bi, karo jumaa ji, karo xubba bi, peinture nañ ko ba pare itam.
Karo nañ terre bi itam ba nga xam ne ñi nga sa karo bi nga xam ne mooy karo bi nga xam ne mooy karo sol bi. Nga xam ne kon jumaa ji incha allah bu ko Yàlla dogalee si niñ ko bëggee ak ñaanu kilifa gii toog, sëñ Abdou Khadir Ndiaye, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wér ko. Bu ñu ñaanee, bu ñu doolee ñaan, incha allah dañ bëgg di 100 at bi nga xam ne moom la ku tedd ki nekk suuf si, seen borom subhanahu wa taala dañ ko jébbal bis boobee, dañ ko jébbal le 21 janvier jëm incha allah. Suñu yéene mooy jébbal ko jumaay Daaru Njaay Njàmbur jooji. Xam naa kon lii mooy li nga xamante ni xañ na mooy leer li nga xam ne moo war a jóg ci jamaa fédération Jamaatu Ahibahil Hassane bi nga xam ne mooy Europa, ñëw ci ñi nga xamante ni xañ na liggéey bi déggoon nañ ko te xamuñu ko woon nu mu demee. Nii la demee: 27 746 645 dajale nañ ko bis na tey ji. Lu toll ci 26 millions francs CFA dugal nañ ko ci jumaay Daaru Njaay Njàmbur fi ñu toll nii. Miir ba nga xam ne moo koy miir ak maanaam morgue ba ak douche yi daw na fi ñaari douche yoo xam ne war nañ ko faa def. Yooyu yëpp ay imprévu yoo xam ne bokkul woon ca début ba, waaye yooyu yëpp saytu nañ ko ba war ko mën a def incha allah. Fas yéene jébbal ko tedd kii bisu le 21 janvier boobee wala bala ko jiitu dañu ko jébbal caabi ji incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.